أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فسر القرآن للعباد الصالحين وقلوب المختبرين وعلى آله وصحبه صاحب صلاح والكرامة. صد لساني نوير جنان صفي عمان وسد براه. السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, soppi yi, soppi alxuraan yi, gannaaw bañ leen nuyoo te di leen siyaar te di leen ndokkeel nag ci tafsir bi nag ñëweet nañ ndeysaan tafsirul xuraan daara Sëñ Asan Jóob Njóobeen Mbàkke kër Cheikh Omar Diop. Ñu ngi koy ànd ak seen mbokk Abdou Ahad Diop alxuraan Mbàkke Bawol kër Sëriñ Omar Diop. Tey nag tafsir bi nag ñu ngi ko tuddee Sëriñ Xaadim Diop. Sëriñ Xaadim Diop nag day ay jukkaam moom da jërul guddal ndax xaani yun ani taarif la, kuñ xam la, kuñ xam la ci jëf, waaye kuñ xam la ci noppi, kuñ xam la ci dimbale. Waaw, nit ku am personnalité, nit ku am dignité, nit ku am lislaam, nit ku noppi la woon ndax dëgg Yàlla musta am ak kenn benn jafe-jafe, xëccewu dara, bëggul woon dara lu sax ci ndigal ak jaamu Yàlla ak liggéey. Waaw, àdduna sépp da ko liggéey. Sëriñ la woon waaye dadaa commerce yi di jaay di jënd. Moom daal ab sëriñ Cheikh Mbàkke la, ndax dafa gisoon ne àdduna suñu borom daf ñu bind fàggul ñu suuf, ñu war a jëriñoo ci suuf si. Sëñ Xaadim loolu la gëmoon. Ku amoon ay mébét ci kër Cheikh Omar, ku amoon ay yéene ci kër Cheikh Omar, ndax jumaa ji di jumaay Cheikh Omar, Sëñ Xaadim moo njëkk rëdd plan jébbal waa penc mi, wax yéeneem ngir bëgg a tabax barab bi ci tabaxin woo xam ne day ànd ak jamono. Def na ko ñaari yoon ngir am yéene. Téere bi di Miftaaxul Xuyuub, moom Sëñ Xaadim bokk na ci siti Sëñ Omar yi njëkk a jël responsabilité fexe ñu bind ko, mbind ma mucc ayib, ñu traduire ko ci wolof, tasaare ko kër Sëñ Omar gépp di ko jëfandikoo. Sëñ Xaadim mi ak ko tabele woon Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam nee na aji tabe dëgg bu lay jox day reetaan. Sëñ Xaadim bu lay jox day reetaan ak di pekk moom buy jël alalam di ko joxe day kontaan. Sëñ Xaadim mi dem na ba bokk ne jàkk xam ne moom ab jullit la, nitu Yàlla la, góor Yàlla la, ci sàmm, ci jaamu Yàlla, fonk njaboot. Ni mu fonk ak njabootam sax noonu la fonk ay taalibe bi muy jébbalu ci ñoom, daal leen xoole kamay doom, di leen dimbali kam ni muy dimbali ay doom. Sëñ Xaadim mi alalam daana ko jël di ko jox ay magam, di ko jox ay rakam. Sëñ Naar San nee na Sëñ Xaadim Jóob mi defal na ma loo xam ne kenn mësuma koo defal ci jël alalam ak toppi. Noonu moo ko defalee Sëñ Naar San nag, noonu la ko defalee njabootu sëñ Omar gépp. Waaye moom danaa jëf di nopp. Daana jóge Dakar, atom bi dafay def ab saak bu ñuul, saak bi ay millions yu bari moo ca nekk, day joxe lépp ba mu jeex. Sëñ Xaadim li tax tabaxut ay sato kam millionnaire yi nii ni ñuy def, joxe gu métti rek moo ko teg. Lim doon joxe moo bari lool ba tax ndeysaan moom Sëñ Xaadim millions yooyu gaa yi daa fi bàyyi, moom bàyyiwu ko. Waaye nag Sëñ Omar teraloon na ko lool, waaw. Waaye lu am rek da koy bokk ak mbokkam. Kon Sëñ Xaadim moom la tafsir bi mi ngi jaare ci Sëriñ Cheikh Faty doomam. Sëriñ Cheikh Faty bañ ibbee daara Sëriñ Asan ba léegi weer wu ne dana yëkkati ci 100 jox ma ko, dimbalee ba ko sëriñ daara bi musta dagg. Noonu nag am na ci ñoo xam ne ay jàmbaar lañ, waaye bañ koo joxee ab diir dañ koo dagg. Ay Sëriñ Cheikh Faty mi de Yàlla tax muy def, Yonent ba moo tax muy def, Sëñ Asan moo tax muy def. Ba ubbee daara ji ba léegi, wallahi la si musuta gàddiyam ci chaque weer dana ma jox 3000 dimbalee ma ko ci daara ji. Tey jii la ma ko mujjee jox la cinq. Moom it bokk na ci ñi nga xam ne ci daara ji bu leen di laaj dara duñ sa sonn, duñ sa fatigué. Boo nee nangam rek bala ngaa këpp dana ko joxe. Kon ñu ngi siyaare sëñ Bada mu baax ma, suñu wàll ba du suñu kilifa, ak sëñ Abdul Xudoos ak sëñ Bachir ak sëñ Abdou Lahad sama féete, ñoom ñëpp sax yal na Yàlla def seen barke bàyyi mujj ci yéen. Kon ñu dugg ci aayaat yi. Bismillahi rahmani rahim. Wa laqad arsalna min qablika rusulan ila qawmihim fajaa'uhum bilbayinaati fantaqamna min allazina ajramu wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin. Allahu allazi yursilu riyaaha fatusiiru sahaaban fayabsutuhu fi samaa'i kayfa yashaa'u wa yaj'aluhu kisafan fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi fa idaa asaaba bihi man yashaa'u min ibaadihi idaa hum yastabsiruun. Wa in kaanuu min qabli an yunazzala alayhim min qablihi lamublisiina. Fanzur ilaa athari rahmatillahi kayfa yuhyil arda ba'da mawtihaa. Inna dhaalika lamuhyil mawtaa wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Wa la in arsalnaa riihan fara'awhu musfarran lazallu min ba'dihi yakfuruun. Fa innaka laa tusmi'ul mawtaa wa laa tusmi'u summa du'aa idhaa wallaw mudbiriin. Wa maa anta bihaadil umyi an dalaalatihim in tusmi'u illaa man yu'minu bi aayaatinaa fahum muslimuun. Allahu alladhi khalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba. Yakhluqu ma yashaa'u, yakhluqu ma yashaa'u, huwa al-aliimul qadiir. Wa yawma taquumu as-saa'atu yuqsimu al-mujrimuuna maa labisuu ghayra as-saa'a kadhaalika kaanuu yu'fakuun. Wa qaala alladhiina uutul ilma wal iimaana laqad labistum fi kitaabillahi ilaa yawmil ba'si fa haadhaa yawmul ba'si walaakinnakum kuntum ta'lamuun. Fa yawma'idhin laa tanfa'u alladhiina zalamuu ma'dhiratuhum wa laa hum yusta'tabuun. Wa laqad darabnaa linnaasi fi haadhal qur'aani min kulli mathalin wa la in ji'tahum bi aayatin layaquulanna alladhiina kafaruu in antum illaa mubtiluun. Kadhaalika yatba'u Allaahu alaa quluubi alladhiina laa ya'lamuun. Fasbir inna wa'da Allaahi haqqun wa laa yastakhifannaka alladhiina laa yuuqinuun. Kon nag ñu tàbbi ci tafsirul Qur'an bi ci walaqad arsalnaa, ñun Yàlla ñoo yónni woon, min qablika, ca ña leen fa jiituloon, rusulan, ay yonent, illaa qawmihim, yónni leen ci seenu nit. Fa jaa'ahum, dikkal na leen, bil bayyinaat, ci ay leeral. Ñoom yonent ba ñëwee wax na Yàlla moo leen yónni, teg ko fu leer nañ. Fantaqamnaa, ñu dëgër bopp ba fayantoo, min allazina, tukkee ca gaa yaa xam ne ajramu, tooñ nan. Wa kaana, nekk nan, àqan, ca dëgg-dëgg, alaynaa, fa ñun ci Yàlla lool, nasrul mu'miniin, dimbali jullit ña. Ñun Yàlla ñoo yónni woon yonent yi leen fi jiitu woon, ñu dikke seenu nit ay leeral, ay exemplaire. Yàlla ñu yónni. Ba ñu waxee loolu, indi seeni mujisaat yu leer ak seeni lay yu leer, mu doon lu dëgg. Ba loolu amee nag, seen nit yi dañ leen a weddiloo, dëgër bopp te seenu weddi Yàlla ga. Kon Yàlla yonent yi ba mu leen yónnee yu bari seenu nit, Seeni nit dañ leen a gàntal, gëmuñu leen. Moo tax Yàlla doon dëgg, Yàlla na lool war ci ñun Yàlla ñu dimbali ñi nga xam ne ay jullit lañ ci yéefar yi, ndax yéefar yi daawuñu mën a supporter ku génn ci ak yéefar jëm ci ak jullit. Moo tax aay bi day gaaral tàqale atte yi ngir bëggal Yonent bi salaa sallam, ngir xamal na ko yow ak say nit Yàlla doon leen dimbali, yow ak say nit Yàlla doon leen dimbali. Waaw, Allahu Yàlla yursilu dana yónni, dana yëngal, dana aafay ar-riyaa ngelaw, fatu siiru suñ borom ngelaw li moo ko def muy wëndeeloo. Waaw, fatu siiru muy yëngal saaba niir yi, nga gis ngelaw li sedd guy di yëngal niir yi. Léegi Yàlla ji ngelaw a ngelaw a ngelaw a ngelaw ba niir yi mel ne lu yëngu. Loolu suñ borom yërmaane moom la ca nam. Asamaan si nga gis ngelaw lii lépp yërmaande la ci jaam yi, ba mbul woon jaam yi dana sonn. Moo tax fa yëpp surtout dafay tàllal moom fi samaay ci asamaan kay fa yasaawu nam ko soobe. Suñ borom mu bind asamaan, borom mu bind asamaan, asamaan am jaww ju kawe, mu bind ko ni mu ko soobe. Asamaan fii fatt, fii mel na lu fatt, loolu lépp yërmaande Yàlla. Asamaan ni ko Yàlla bind ak ni mu fatt ni, loolu yërmaande Yàlla. Mu waddu asamaan nag daf ko ay yoon yu tàqalikoo. Fatara nga gis al waddaxa niir bi yaru ji muy génn ay toq-toq min xilaay ci biir asamaan. Nga gis asamaan si di taw di génn niir. Waaw, yooyu yërmaande la gu bàyyi ko suñ borom. Waaw, yërmaande la. Taw gi ni muy def nii ci kaw asamaan, kooku yërmaande Yàlla la. Nga dafay saa saaba saa su leen jàppee bii ci moom, nga xam ne asamaan si noonu muy génnee ndox mu doon yoon, nga xam ne jaamam suñu borom jaamam yépp di ci bànneexu. Waaw, moo dafa ida asaaba bi man yashaa min ibaadihi iza hum yastabshiruun. Muy asamaan si wàccee taw, taw bi day wàcc ci fu ko neex ak ci képp ku ko soob. Day gis ñoom ñi bég di kontaan ci taw bi. Bu ndox bu asamaan si wàccuwut ndox nag ak xéewal, ñu commencé weddiwaat Yàlla di mer. Wala su wàcc mun bu Yàlla asamaan si wàccul nag taataw, dañuy naagu di ragal di tiit. Moo tax fa fay saa saaba saa su Yàlla saa su leen teewalee moom Yàlla am ndox jotal leen. Waaw, mu tukkee ci jaamam yi. Waaw, bu Yàlla wàcc, bu Yàlla jàppee ci ñoom ci ndox mu wàcc ci ñoom, da ngay gis nag ñoom iza yastabsirun, ñoom dañuy bëgg di kontaan. Wa in kaanu fekkee nag ñoom nekk nañu qabli njëkk an yasra njëkk an yasra alayhim njëkk wàcc ci ñoom, fekk Yàlla wàcciwul ndox ma nag la mublisi dañuy commencé di ragal, di jàmmat, di découragé wu. Waaw, kon nag fan suñu xoolal ila asari jeexantal gi nga xam rahmatullahi yërmaane Yàlla, Yàlla yërëm gim ñu yërëm ba tax ndox mi rek lim ci dajale ci xéewal ak njariñ kenn xamul nu toll. Kayfa yuhyi l-ard naka lay dunde la suuf ba'da mawtihaa gannaaw ba mu deewee. Inna zalika naka loolee la muhyil mawta la Yàlla yi dundalee ku dee. Waaw, Yàlla de Yàlla gis ko faatu Ab diir mu dundalaat ko, delloo ko room, tabbal ko àjjana. Te woowu moom Yàlla ala kulli shay'in qadir, ala kulli shay'in ci mbir mu mën a doon ci mbir yi qadirun kàttan. Ñoom daal yéefar yi bu Yàlla tawalee asamaan ñu bég, bu Yàlla téye as ndoxam ñoom ñu mer. Noonu nag du ak gëm Yàlla. Wala in arsalna saa suñu yónnee rii'an suñu ngelaw li ñun Yàlla faraw oo da nga gis ngelaw la musfaran mu soon mboq la zallu dañuy mujj continuer min ba'di yi gannaaw bu mu ngelawee ba defal leen xéewal yakfuruun wet. Ñoom daal bu ñu tiitee gëm Yàlla, bu Yàlla indee xéewalam ñu nekkaat la nekkoon. Ñoom daal bu ñu tiitee daal lañu wedd Yàlla. Waaw, bu Yàlla indee ngelaw loo xam ne ngelaw luy lor la ñu wedd Yàlla, bu nee lu neex nag ñu far wedd Yàlla. Bu Yàlla defalee seen xéewal yooyu ba mu yegg ba noppi nag ca la ñuy delluwaat après ba noppi ñu delluwaat ci seen kufru ba. Bu ñu ba jaaxal waat nag gëmaat Yàlla, te loolu jukkay kaafir la. Yéefar yi dañuy weddi xéewal Yàlla yi. Bu leen Yàlla may xéewal ak kontaan da nga gis ñoom ni ñu bëggee. Bu leen Yàlla defee ba si bara seeni mbay wala seen mbay wala seen alal ñoom dañuy weddi Yàlla. Loolu nag baaxul. Yàlla nee na yéefar yooyu def loolu dañoo mel ni ay néew, duñu jariñu, neexul woon laa bi neexul kenn mun leen fàtt. Kon te nag néew nag kenn mënut a wax ba mu dégg, xanaa néew bu Yàlla may. Moo tax fa innaka naka yow laa tusmi'u doo dégg almawta way dee, wala tusmi'u doo dégg du la dégg asumma aju luum waaw sa woote bi isa foofee saasa wala méng na mujj leen day dëddu leen yonent bi di wax. Ñoom xam nga ab néew moom du dégg dara, ab lu tamit mun laa dégg. Mu ne yéefar yooyu nag noonu lañ mel, kenn mun leen orienté bi ba gëm Yàlla. Wa maa anta déet yow bi haadil ummi ngay aji ginde aji gumba an dalaalatim ci sànkoom in tusmu neem dégg in tusmu neem da nga dégg illaa man yuminu ki lay dégg yow yonent bi mooy ko gëm Yàlla, mooy ko gëm suñ aayaat yi bi aayaat naa. Ki lay dégg mooy in tusmu ki lay dégg illaa man yuminu mooy ko xam gëm na bi aayaat naa suñ téere bi del Alxuraan. Te ñooñu ñoo koy gëm nag foofu muslimun ñooñu ay julli la. Ki lay man ne Yàlla nee na yonent bi ki lay dégg dina topp mooy ku dëggal Alxuraan gi. Ñooñ nag ñooy gaa yi nga xam ne dana njëriñu ci waare ak toroxlu ak wommatu jëm ci Yàlla. Allahu Yàlla alladi mooy ki nga xam ne xalaqakum bind na leen min dofin ci lompoñ. Yàlla la bind nga doon liir mënoo dara, bi la bindee nag nga doon liir summa jaala topp mu def la min baadi dofin gannaaw bi nga lompañee xuwatan kàttan. Bi nga amee kàttan nag summa jaala mu def la min baadi xuwatin gannaaw kàttan ga doxfan nga lompañaat. Yàlla dafa lay bind ci lompañ, dafa la nga am kàttan mu bindaan la waa nga lompañ. Boo lompañaat nag wa saybatan mu bind la nga bijaaw ba màggat. Ci moo tax Alxuraan waxoon na ne wa man nu'ammirhu nankusu fil xalqi afalaa taqiluun. Ku gudd fan rek bu yàggee nga màggat. Sëñ Omar Diop mu baax ma, borom foto bi yi caare sëñ Pape Beng mu baax ma, sëñ Omar Diop moom day sànn daana wax naan àdduna bon ci ko fu yàgg. Mas na maa fekk sama baay bu baax ba sëñ Nara San ak sëñ May Xëy, sëñ May Xëy di doxantu te penc ma ba ci yàgg mun a cey sëñ Omar àdduna bon, àdduna bon ci ko fu yàgg. Saa baay na ko cey sëñ Abdoulaye saa baay bàpp daana ko wax ndeysaan. Moo tax ma Abdou Diarra radiyallahu anhu mu sànn ñëw ci sëñ Omar Diop ne ko dama bëgg nga ñaanal ma mu gudd fan. Feebar na ko dundu caaxaan yooyu neen ko bàyyi, dundu caaxaan yooyu da ko daa gàntal. Mu jënte nag ba mu ñëwee nag waxaat ko nag La ko sëñ Omar doog a ñaanal gudd fan. Kon yaxluqu dana bind moom Yàlla maa yashaa lu ko soob. Am na ñu dund 100 at, am na ñu dund sax 200 at, 200 at di bëri. Moom Yàlla al-alim moo aji xam, al-qadir moo aji kàttan. Kon waaye ma fàttaliku yow, muy fàttaliku yow Muhammad, taqumu saa, bis ba nga xam ne yamal xiyaam dafay taxaw. Yuqsimu muy giñ al mujrimuuna kàccoor ya, maa labisu saxuñu xayra saat, saxuñu sa benn jamono yamal xiyaam ñoom. Te ñoom ñoo ne, ñoom kàccoor ñoo nekkoon ci àdduna def leen neex, waaye yamal xiyaam ba xam ñëw na rek ñoom fàtte nañ ñoom lañ doon def. Waaw. Ëllëg suñ borom dana deqalaat nit ñi, isaab war leen isaab, yéefar yi di giñ naan ñoom sax nekkuñu woon ci àdduna, saxuñu fa woon sax, muñu fa sax benn waxtu. Te bañ fa nekkee yu fakkoon dañ daa móorantu ak di foo ak di caaxaan. Kazaaka naka noonu kaanu nekkoon yu fakkoon di móorantu di caaxaan, bàyyi dëgg topp neen, bàyyi dëgg bàyyi dëggal fen. Wax nag bés booba tar gim tar rek ak métti gi métti. Waxaala wax na allasina gaa yi nga xam ne utul ilma dikk woon nañ xam-xam, dikk woon nañ xam-xam, gaa yi baax yooyu, ñoom Cheikh Fati, ñoom ak ñoom sëñ Bada Gueye, ñoom sëñ Cheikh Diek, ñoom Baye Moussa Diop, ñu baax ñooñu. Dikk ñooñu saxoon nañ ci jëfe seen xam-xam ak seen gëm Yàlla. Ñooy wax laqad labistum sax ngeen fi kitaabillaahi ci téere Yàlla bi ilaa yawmil baxsi ba yawmal xiyaam ñëw nii. Kon nag fa haaza yawmul baxsi, fa asa tey jii nag yawmul baxsi mooy bésu deq. Walaakinnakum waaye nag yéen kuntum nekk leen laa ta'lamuuna, yéen du ngeen ko xam. Nga xam ne loolu moom la suñ borom subhaanahu wa taala di, loolu la suñ borom subhaanahu wa taala di leen leer la. Kon ñooñu nga xam ne ci dëgg lañ nekk, ci ragal Yàlla lañ nekk, ñoom ñoo loolu. Gaa yi nga xam ne ci kàccoor lañ nekk, ñoom duñ tal dara ndax tiit ak sonn. Kon nag Yàlla na Yàlla saxal ci Alxuraan ak njub. Fa yawma izin bu koroogee laa yanfa'u du jariñ alladina gaa yi nga xam ne zalamoo tooñ nañ seen bakkan ma'ziratuhum seenu ngànt. Waaw, waaw, luñ mën a wax ak luñ mën a yooxu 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 yooxu, wallahi sim Yàlla du leen faale, ndax boobu dellu ginnaaw amul. Waaw, wala am déet ñoom yustaatabuuna ñi sàkkoo sonn, day sonn lool. Waaw, ay nekk fa naan ay Yàlla gërëm jéggal leen tuubal leen, déedéet. Waaw, Yàlla xamul lool de, duma rek. Wala xat darab naa ñun Yàlla, wala xat darab naa sadd nañ linnaasi ngir ñeel nit ñi fi aatal qur'aan ci alquran gi min kulli masalin ci exemplaire bu ne man Yàlla wax naa ko ci alquran, waaye nit ñi ñoo dëgër bopp. Waaw, waar naa leen exemplaire, léeb naa dara ban laa masalan yooyu bënn ci alquran, xibaar wax naa ay xibaar, wax naa ay xalam, ay leeral, leeral naa leen dëgg ak lënt, waaye nag nit ñi dëgër bopp. Waaw, kon nag ba xam yow wax yemal xam ñoo nag ña doon mooy Yàlla na leen tàbbal sawara, ña doon jaamu Yàlla ñu dugg leen àjjana. Wala taw boo leen dikka woon bi aayaatin ci alquran ci benn aaya sax, la yaqulanna alladina kafaru, gaa yi weddi Yàlla dafa wax ne in antum yéen kat illa mubtiluun. Waaw, nga xam ne boo leen waxoon dëgg sax ñoom dañ koy neenal. Kon yow yonent bi, yow saa boo leen dikkaloon Alquran dañ naan lii lu ñu créé la, dañ koy wedde. Yemal xiyaam ñëw nag ñu bëgg ñoo fontoo naan ñoom ñëw nekk ñu àdduna yàgguñu fa. Yemal xiyaam ñëw di kaas Yàlla leen déedéet du da léegi duma waxoon nañu leer naañ yéen a dëgëroon bopp. Kadalika naka noonu yatba'u llahu, Yàlla moo kaste seen xol, Yàlla kaste na ala qulubi alladina ci xol yi ña nga xam ne laa ya'lamuuna xamuñu. Yàlla dafa réeral seen xol, dafa réeral seen, Yàlla dafa def seen xol yi mu réer, ñoom ay kàccoor lañ. Yàlla kaste na xol bi yéefar yi nga xam ne xamuñu taw wéetal Yàlla ak melokaan suñu borom. Kazalika nag ni yatba'u llahu, Yàlla dana kaste ala qulubi lasina ci xol ña nga xam ne laa ya'lamuuna xamuñu. Moo tax ab yéefar kenn mënu ko jubalee ku dul Yàlla. Moo tax Alquran wax na xatama allahu ala qulubihim, Yàlla moo kaste seen xol, wa ala sam'ihim ak seen dégg, wa ala absarihim ak seen bët ya. Saawat daa mel ne morso la ca def. Moo tax loolu leen wax ne la dëgg. Kon nag fasbir na nga muñ, inna waxdallaahi daal bi Yàlla, daal bi Yàlla bi aqu dëgg la, yow xam dañoo de. Waaw, yéen xam day ñëw ñëpp benn barab la ñuy nekk, benn barab moom la ñuy dajee rek ba mu àttan. Waaw, fu waaye toll ëllëg danga ko xam, ku ca taxee xam nga, ku ca bon xam nga. Waaw, nu waaye jëfee ci àdduna rek noonu la Yàlla àtte. Mu ne yow maama yéefari seen fen yi ñuy fen ak seen lor yi ñu lay lor, naka daal bu Yàlla dana ñëw te bu ñëwee Yàlla dana la ci dimbali ak sa diina ji nga xam dëgg la. Waaw, Yàlla dana leen, Yàlla dana la fay ñi, Yàlla dana leen teg ay daan. Yàlla wax yéen tamit ne ko gaa yi nga xam ne ay wedd lan di tooñkat bu mu tax nga woyofal dara, bu nëbb dara. Wala yastaxifannaka, bul woyofal alladina gaa yi nga xam laa yakunu fegewun, ay laa yaxmilnaka ala alxifa wal qalaq jazan mimma yaqulu ulaika taaluuna taakuun wala tatruku sabra bi sababi takzibihim wa idaihim. Waaw, bum la gàddul ci woyof gaa yi nga xam ne wet nañ Yàlla, bu mu tax nga woyofal dara, ndax gaa yooyu way sànku lan, waaw, te ay jàmbatkat lañ. Bul bàyyi muñ, maam waxtu na ngay muñ ci ñoom, ndax ni ñuy weddee Yàlla tar na ba jéggu la, waaye na nga xam ne Yàlla dana leen duma de. Waaw, Yàlla yent bi lay xam. Yàlla nee na yenti bul woyofal, bul woyofal dara ci ñoom, ñëpp sawara lañ jëm. Wala xam nañ fa jaaxle lool, ku dul yow dafa jaaxle, ak ñi ànd ak yow, ak ñi la nangoo topp, ak ñi la gëm. Ñi la weddi ñépp ëllëg dana leen toroxal, ëllëg dana sonn, ëllëg dana jaaxle. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Sëñ Xaadim Jóob bu baax mi, Yàlla na Yàlla def Alxuraan gépp li fi jàng lépp, Yàlla na ko Yàlla sotti ci ay jëfam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.